Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, murid saadix, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te dolli kàttan gi ak wér gi ci eggale naat yëpp. Di jiital cant gi ci mbooleem daare alxuraan yi nga xam ne ñoo fi ñëw ngir di wàccee kaamil yi. Loolu buñ tuddee dañ ci tudd daara yi bëree bëri yoo xam ne teew nañ ci, mën na 10 daara yoo xam ne wàccee nañ fi lu mat 34 kaamil. So loolu lépp rek ñu yéene ci réew mi def ci Yàlla def ci jàmm. Gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi nuyu Serigne Cheikh Thioro Mbacké bi nga xam ne moo fi ne, yabal fi ndaw lii nga xam ne mooy Serigne Djili Gaye, waaye Serigne Moussa Faye ak Serigne Ibrahima ak magi Pastef yëpp, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen sant, di bëgg a leeral tuuti rek li waral jotaay, ndax jamono dafa doy waar, sa déggee di wuute lool. Nañu xam ne magi Pastef yi bi ñu tolloo ci ay jafe-jafe, réew mi ne ci ay jafe-jafe metti lool, tar lool, ne ko si ji li ñuy waxee, nga xam ne booba ku yëkkati sa kàddu wala nga xutba wala nga feeñal dara loo xam ne day wanee na dangaa jéng jëm ci parti bi ci Pastef, mën nañ laa jël si. Ci jamono yooya la magi Pastef yi daa ñëw fii ci man di sàkku ñaan. Def nañ ko ay yoon yoo xam ne ñëw na ci di sàkku ñaan, ba Yàlla defal ñu ndam lu set bii, ñu dellusiwaat na ma gannaaw Yàlla may nañu ndam te lañ doon ñaan di ko bëgg. Dañoo bëgg a sant Yàlla, sa muy dëgg, dañoo bëgg a sant Yàlla, sant boo xam ne dañuy sant suñ borom, ñaan ko mu dolli dolli def ci réew mi jàmm, waaye defal ko si Muntaxa Mbàkke. Sa dañoo bëgg nag buñ koy def ci Touba, ñu tàmbalee ko fii ci yow, muy ci Guédé. Loola mbokk yi moo waral jotaay bi. Jubluwaay bi génn lu ñaan Yàlla suñ borom def ci réew mi jàmm, defal ko ñi ko Yàlla teg ci seen loxo, waaye defal ko si Muntaxa mi nga xam ne mooy suñu lépp. Loolu nag mooy jotaay bi, moo waral jotaay bi ñu def ko fii. Mu doon ndam loo xam ne ndamal waa Guédé gépp la, ndax lépp lu ñuy def da ko ñaan ci réew mi, da ko ñaanal njiitu réew mi, tàmbalee ko fii ci Guédé di dëkkab Sëñ Mbàkke Buso. Loolu ku ne xam ne na kon juumuñu, juumuñu, ndax kuy ñaan Yàlla ñëw ci péncam Sëñ Mbàkke Buso juumuloo, sa la ngay ñaan it am nañ ci yaakaar lool. Kon daal ñu ngi sant mag ñëpp, di sant mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi ci Yàlla rek a tax. Ñu ngi leen di sant bu baax, buñ lemee dañuy jum, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu ñaan, ndax 40 fanweeri kaamil ak ñeent ak liñ fi jàng ci xasaay ak salaatu ala nabi yi, am nañ yaakaar ne suñ borom du ko neenal, lu muy nongu lay doon, sa bu ko nongo dana jëriñ réew. Yàlla ko Yàlla moom. Jërë ngeen jëf.
Ak lu tax, lu waral mu nekk fii daal, lan moo waral mu nekk fii?
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, magi Pastef yëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Moussa Faye mi nga xam ne moo yor liggéey bi, ak Sëriñ Jili Gaye ak mbooleem mag ñi fi nekk ñëpp rek, magi Pastef yi, ñu ngi leen di nuyu baax. Xam naa Sëñ Fallou, ci laaj boobu nga laaj noonu rek, mooy li waral mbir mi. Li ko waral lépp mooy dafa mel ni dafa am aaya alxuraan boo xam ne dañ koo dégg, mooy suñ borom day wax na la in sakartum la azidannakum, mooy su ngeen santee rek ma dolli leen. Kon ci sant googu rek, sant googu moo andi lii tey ji, ndax ku ne xam ne réew mi am na jamono mu ne ci ay jafe-jafe lool, nga xam ne nit ñi ñi ngi faatu, ñii di daw di génn, ñii ñu di leen jàpp di leen tëj ci kaso yi, dund gi seer metti lool, ba réew mi egg foo xam ne booba kenn ku nekk rek jàpp nga ne maanaam sa buntu kaso ubbeeku na, su képp ku koo xam ne ku dëggu la rek jàppoon na ne moom da nga dem kaso. Kon nag buñ toll woon ci jota tolluwaay bu mel noona, ñu daa ñëw fii ci barab bii ñu toog, daa fi daje di waxtaan, di ñaan Yàlla ba suñ borom defal ñu ndam ci lu mel noona. Kon ndam loolu buñ ko amee, ñu dellusiwaat ci barab bi sant fi Yàlla.
Gën a ñaan suñ borom mu dolli xéewal yi ci Sénégal, waaye defal leen jàmm. Kon loolu daanaka nag mooy sabab bi tax ñu ñëwaat ci barab bi ngir sant Yàlla, waaye ngir ñaan suñ borom gën a def jàmm ci réew mi, waaye defal ko njiitu réew mi ak ki nga xam ne mooy premier ministre Seydina Ousmane Sonko ak mboolem Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom la fi Yàlla teget, moom it suñ borom dooleel ko, kàttan ko ba lim bëgg a liggéeyal lislaam suñ borom defal ko ci lu kawe njortam.
Question politique, en tant que koo xam ne yaa ngi yëngu ci diine, fan yi dégg nga coow LGBT yi ci réew mi, naka nga ko jàngate?
Xam nga mbiram góor jigéen am na ci tuuti lu ma teewlu ci Seydina Ousmane Sonko ci li mu wax. Mbiram góor jigéen dafa mat a teey, mooy ay doomu aadama lañ comme doomu aadama yépp. Léeg-léeg ñu tuddee ko nit, fekk sax du àtte bi warut a dal ci kawam noonu. Léeg-léeg day am, léeg-léeg ñu ne nit góor jigéen la, fekk góor jigéen gi lislaam namm na saa bu amee nañ ko rey, muy eggut foofa. Xëy na dafay melo melo lu ci loola moo tax. Léegi nag bu ko defee léegi lu mel noonu dafa mat a gëstu bu baax a baax ba xam dëgg-dëgg lan moo ciy dëgg, bañ xam ndax góor jigéen gi suñ borom namm ci alquran na bu amee nañ ko rey, ndax moom la mooy nit, mooy ki ñuy wax. Ñaareel bi mooy mbiram góor jigéen dañ koo jàpp yëkkati koo yëkkate coow ba nga xam ne day mel ni te loo xam ne yàgg na ci réew mi, yàgg na ci àddina, jamonoy Lóot ba léegi mi ngi fi di dund ba jamono ji ñu toll. Am kuréel yu jóg na dañ koy dooleel, xëy na dooleel googu moo tax ñenn ñi jóg ci bëgg cee bokk ngir am alal la xeetu mel noonu. Waaye góor jigéen yàgg na fi, ni société bu mu mas a am dañuy ànd ak ñoom di dund. Ci lislaam moom ñoo joxe atteb koo xam ne moom gis nañ ko muy def lu mel noonu, ami seede yu leer, bu boobaa nañ ko rey. Waaye su fekkee ne loolu amagul nag, waris naa mën a maslaa ak ñoom nag. Maslaa googu mooy lan? Bokk ak ñoom dund ci réew mi ba bañ a gis lu mel noonu, bañ a gis lu mel noonu, att yu mel noonu. Yooyu mat naa bàyyi xel bu baax, askan wi bàyyi ko ne diini islam waxuñ ne bu ñekkee góor jigéen la rek ñu jàpp rey wala ñu jàpp ko dóor gaañ ko, déedéet. Yooyu war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, parce que war nañuy gëstu ba xam ndax melo yi nga xam ne mooy tax ñu ne kii góor jigéen la manqué moom wala nekkul ci moom. Loolu mat nay bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, comme réew mi tim am na nuñ ko fekkee, noo xam ne dañ ko fekkee réew mi, ñu ne réewum laïcité la, réew moo xam ne dundul ci atte yi lislaam, ñu xëy rek bëgg fa benn lenn mbir rek na nañ ko atte ca loola. Loolu njuumte la. Njaaloo mi ngi fi te dóoruñ ci kenn, nit ñaa ngi sàcc dëgguñ seen loxo, nit ñaa ngi am soxna njaaloo sa kenn rëyu leen, jigéen ñaa ngi njaaloo am borom kër kenn rëyu leen. Waaye lu tax ñu jël mbiram góor jigéen rek bëgg a fab atte bi teg ko ci kaw, teg seen kaw, ne fokk rek ñu def ko, ndax xam nañ ne am na lu ne ca gannaaw, am nañ doole ca gannaaw ne buñ leen bund xataalee mën naa am ñu dal ci seen kaw. Ñooyu nag noonu régime bi fi ne dañ fee ne ngir bëgg a xiirtal nit ñi ci lu mel noonu. Kon dañoo war a teey, xam ne Seydina Ousmane Sonko ak Bassirou Faye, leneen nit ñi tànnee mooy jikko yu rafet, xam ci ñoom diine, xam ci ñoom bëgg diine, xam ci ñoom ak njub, xam ci ñoom yàgg a bañ lu bon. Kon nañ leen teewlu, bàyyi leen, bañ a yàkkamte. Yaakaar naa lañ fañ jëm ak ñoom fa baax rek ci réew mi lay doon.
Metti lañ woon ci régime bi fi jaar. Am na ñu wax ne li Macky Sall waxoon moo gën a dëgër sax li Ousmane Sonko wax. Macky Sall waxoon na ne tant que mi ngi fi, wàllum góor jigéen kenn du am Sénégal.
Xam nga loolu fii ak mi ngi fi, mooy liñ bëgg mooy ñu jox leen liberté benn yoon. Loolu la yaakaar naa bu ma déggee waxe Sonko foofu la ci jublu, mu jox leen, ñu may leen, woote ko Assemblée nationale, ñu wane ne comme neex nga nekk góor jigéen, góor ak góor du sëy, loolu la wane ne du fi am. Te loolu génn gu ci ba léegi, génn gu ci. Gannaaw génn gu ci ba léegi, nañ ko teewlu, déglu ko. Tolérance bi mooy ñun biñ toogee yàggugut ñoom, gannaaw biñ toogee yàggugut, nga xam ne si daanaka matugut sax, daanaka ay weer rek la. Nañ may ñu jàngaat dossier bi, xoolaat ko, liñ ci war a def, jàpp naa daañ ko war a def. Sa boobaa dana doon loo xam ne dana dëppoo lislaam nangu, ndax ci lañ leen xam.
Wala ñuy sàmm ay valeur Sénégal taxaw wax ne dañuy contrecarrer nguur gi. Léegi sax ay poste yoo xam ne dañ naan duñ nangu ñu dooleel ci góor jigéen, mel ni ci ñii moom dañoo dooleel góor jigéen. Mel ni wàllu Jamra ak décision boobu ñu jël. Lan moo ci
Loolu mooy liñ ci waxoon léegi ci gannaaw rek, mooy am na yeneen ñuy war a lijjanti yu tax ñu bàyyi loola. Nga xam ne loolu rek mooy seen yitte ñoom góor jigéen. Waaye am na yeneen yu ne ci réew mi yoo xam ne si lislaam da koo bañ, te waxuñ ci dara, ñu ngi ci cell jàppale rek. Kon mën na ne ñoom am na loo xam ne jubluwaay boo xam ne si neexut a leeral ci seen jubluwaay. Jubluwaay dafa mat a bàyyi xel moom it. Lu tax ñu jàpp point boobu rek, singali ko rek di coow. Waaw, xam nga am réew dafa am réew Mooy dafay war a am sécurité. Maanaam woote ak mbaax ak woote ak jullit, woote loo mën a woote bëgg réew mi ca amul sécurité, amul njëriñ. Am réew buñ ko noppee bàyyi rek, nga xam ne kum neex lu la neex wax, lu la neex def, bu boobaa yaakaar na du baax ci askan wi. Kon loolu du ak fayu, du toppante, du dara. Mooy dañoo bëgg réew mi tegu ci yoon, ndax loolu lañ fi doon bañ bu njëkk. Lañ doon bañ bu njëkk mooy am na ñoo xam ne dañuy làqatu ci barab di wax li leen neex, di def leen neex, ñu bàyyi leen. Loolu nag lañ bëgg du dindi ci réew mi. Képp koo xam ne wax nga loo xam ne naka su du noonu la, wala nga def naka su du noonu, ñu war na la réew mi demeewul noonu. Kon lii ñu def, man dama cee kontaan. Tàmbali bi mooy képp ko jalgate dañ la teg ci yoon, moo xam nga bokk Pastef, moo xam bokkoo ci, dañ la teg ci yoon.
Wax ne dañuy wax ne intimidation yi régime bee daan teg moo waral, wala liñ daan teg waa Pastef moo tax nit ñi waa Pastef.
Waaw, xam nga ñi nga xam ne moom, xam nga ñi nga xam ne wax rek a leen dese, ñi nga xam ne moom wax rek moo leen dese, ñoom xam nañ ne lañ doon dund bu njëkk moo gën a bon li fi ne. Ndax bu njëkk ko far ci ñoom, lu la neex wax, lu la neex def, boo neexee nga sàcc alal réew mi, kenn du la wax dara. Kon ñun egguñ foofu ñun.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi fii ci Touba Guédé. Waaw, ñu ngi fii ci Touba Guédé ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy magu Pastef Touba. Kii ñu jàkkaar lool muy kenn ci ñoom, Baye Mortala Dia. Baye Mortala, lan moo doonoon seeni tànk tey fii ci Touba Guédé?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jiital sant sunu borom bi, cant gu wér, waaye di gërëm Serigne Touba nag moom itam ngërëm lu wér ci ñun. Barab bi ñu ñëw di Guédé, ñu bokk fi di ñaanal Cheikh Mountakha Bass moom sëñ Bassirou, Yàlla doole guddal aw fanam te wéral ko ak mboolem ñun àndal liggéey bi. Lu mu sumb Yàlla na ko eggale ba sumb yu baree baree bari, te lu mu sumb yëpp Yàlla na ko eggale. Muy barabu jàngukaay fii ñu nekk nii, ñu ñëw ci kër ku tedd koo xam ni yàgg nañ fee ñëw. Ba muy metti dañ fi doon ñëw di sàkku ci moom ñaan, ba Yàlla defal nu ndam, ñu ne ko nan fi dellusiwaat ñaanaat ndam loolu ñu am mu yàgg ci yoxooy ñi nga xam ne ni moom ñoom lañ tànn. Barab bii di barabu Sëriñ Fallou Mouhamadou Niang, Sëriñ Fallou Niang al imam, ñu gën koo xam ci Sëriñ Fallou Galas Niang. Mu doon nit ku baax koo xam ne nii lu baax rek la nekk, ndax jàngale alquran, ñiy jàng alquran man ko di ko jàngale ñooy ñi gën ci nit ñi, ñoom la Yàlla gënal. Ñooñu nag kon bu ñu ñëwee ci barab bii fekk si ko fi, ànd ak sunu coordonnateur Serigne Moussa Faye ak mbooloo mi ñu àndal, Serigne Ibrahima Gueye nay leer ak Serigne Baxaw Faye ak Serigne Jiili mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Cheikh Thioro ak meneen mbooloo mu bari mun àndal, dañu leen mën a lim ñëpp. Serigne Ahmadou Diop mi nga xam ne nii moo yor daara ji nga xam ne nii moom itam dañ fa daan jàng bu yàgg ba léegi ni ñu fay jàng alquran. Ñu teew nag ngir sakku siwaat ñaan, ndax ba mu mettee danoo ñaanoon lan doon ñaan, Yàlla jox na ko, mu am lu nu dese, ñuy sàkk siwaat ñaan. Bëgg ñi nga xam ne nii moom ñoom lañ jiital, muy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Cheikh Ousmane Sonko mu sell mi. Ñu bëgg liggéey bii leen Yàlla jox ci kóolu téef gi Sénégalais yi am, nii ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yi, ñu eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu sàkk si ñaan Yàlla bu nu amam ndog, lépp luñ bëgg ci réew mi Yàlla nañ ko def niñ ko bëggee, waaye lu ñu yaakaaroon ci ñoom itam Yàlla nañ ko gis ñu itam. Lii rek mooy lu ñu fi dajale. Ñuy ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sëñ Moustapha Moussa Faye mi nga xam ne mooy su coordonnateur, di gërëm nag magi Pastef yëpp, muy góor ñi muy jigéen ñi, ñu ngi leen di gërëm, ndax gis nañ njàmbaar gi nga xam ne nii ñoo ko àndoon ak ñoom ba tey jii lii am. Kon mbokk yi, li ñuy santaane mooy nan gën a téye nag. Am nañ lenn li ñu am la ñëpp bëggoon, Yàlla jox nañu ko, nan ko sàmm ba buñ ci am mën a ndog. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.